Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah. Wa ba tey ñu ngi ci sunu téere bi di xallul masail fi sharhil muxtasarul ahdari bi dalaili. Waaw, ñu ngi toll ci faslun fi shuruti salaati. Nee na faslun fi shuruti salaati, bunt bi dafay wax ci chartay julli. Nee na qaala cheikhu rahimahullah, nee na sëñ bi yal na Yàlla yërëm ko, nee na surutu salaati, sartay julli, maanaam condition yi tax julli di wér. Nee na taxaaratu xadas mooy laabug tojle, maanaam ko amee woon njàpp dem tuur ndox wala bàyyi ngelaw, mu dem na dem jàppi. Wa taxaaratu xabas, wala mu dem laab laabug sobe, maanaam sobe boo xam ne minal badni, ci yëremam la nekk, moo xam dafa jox teg soxna, wa saw bi, wala mu nekk ci yërem, wal makaani, wala bërëb bi muy jullee, muy basan bi wala sajaada bi. Wa sataratul awrati, sart yi bokk na ci ba tey mu nëbbu awraam bu dëgër bi. Awraam bu dëgër bi, su ñu nee awra bu dëgër rek mooy li ko dale ci jubax bi ba ci bëtu óomi. Wastiqbaalul qiblati, gannaaw ga it charte yi bala julli di wér faw nga jublu penku, foo jublu feneen du wér. Gannaaw gi it wa tarkul kalaam, mu bàyyi wax ju bari booy julli, wax bu bari bokk ci, xanaa wax juy defar julli, loolu dana leere ji ci kanam. Wa tarkul afaalil kathirati, mu bàyyi ay jëf yu bari, mu bàyyi ay jëf yu bari. Jëf yu bari nag lu mel ni woqatoo ki raay sikkim ak yóne yu mel noonu. Borom téere bi, borom Axdar yi, muy Abdurahman, loolu la wax. Mais Ceerno Saïd mi nga xam ne moo sarxu téere bi nee na albayaan, moom lim ci teg moom it li pour leeral, nee na yaani lim ci jublu anna haazil umura sitta, nee na ñiki juróom benn mbir yii ye surutu salaat yii ñooy chartey julli, yii day mooy am julli mun a wér. Wala tatimmu salaatu duunaha, julli mënta wér fekk juróom benn sart yi ñëwut. Wa shawahiduha haadihi, liy seede yii mu nar a wax mooy yii la bëgg a wax, mooy tahaaratu xadas, mooy laabug tojle, al akbaru bu mag, wal asgar ak bu ndaw. Akbar mooy janaaba, góor joteeg soxna wala mu dem gannaaw kër. Asgar mooy tuur ndox wala bàyyi ngelaw wala mu laal awraam ci biir tënk loxom. Bil xusli, mu dindee ko ci bil xusli, mu sangu, loolu mooy akbar bi. Wal wudu ak sangu mooy asgar bi, mooy bu ndaw bi. Ni awit te yamu mi, wala mu tiim, badalan anhuma, mu weccee ko ñaar yii, mooy sangu ak jàpp. Su ndox amul rek, bi mu war a sango wala bi mu war a jàppee, tiim rek moo koy remplacer. Inda mujibuha, fa wareefe amee, maanaam li waral yooyu am, war a jàpp wala war a sangu. Ne wa zalika, loolu ba tey min qawli taala, mu ngi ko jële ci kàddu Yàlla moom Ceerno Saydu. Nee na Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, iza qumtumu ila salaati, bu ngeen jógatee jëm ci julli, faghsilu wujuhakum, na ngeen raxas seen xar kanam, maanaam na ngeen sëlmu, muy benn ci farata yi Yàlla tudd ci Alquran. Wa aydiyakum, ak seeni loxo, ilal marafiq, ba mu àgg ci conc yi, muy ñaar. Wamsahu bi ruusikum, ngeen masa seen bopp, muy ñett. Wa arjulakum, am na ñuy def wa arjulikum, wa arjulakum, ak seeni tànk ngeen raxas ko, ilal kaabani, ba ci dojoor yi, muy ñeent. Yii ñeent yi farata yi la Yàlla tudd ci Alquran, mu des ñaa ñett, mu yéene ak gaaw ak ragg. Nee na wa in kuntum, bu ngeen nekkee junuban, ba tey Alquran lay tegtaloo, bu ngeen nekkee junuban, ngeen am janaba, fa daharu, na ngeen set, sangu wala jàpp wala ngeen tiim. Wa in kuntum, su ngeen nekkee marda, te ngeen a feebar, aw ala safari, wala ngeen nekk ci tukki, aw jaa ahadukum, wala dikk kenn ci yéen, minkum, ci yéen, minal gaayidi, mu jóge ca dem gannaaw kër, aw la mastumu nisa, wala ngeen laal soxna yi, maanaam lu mel ni ngeen joteeg ñoom. Waaye nag falam tajidu maa u maa an, amuleen ndox boo xam ne moom ngeen di jàppe wala moom ngeen di sangoo, la ciy topp fa tayammamu sa'idan, Yàlla jàppandal ko, mu ne na ngeen tiim ci suuf tayiban, bu set bu laab. Moom tamit famsahu bi wujuhikum, ngeen raay seen xar kanam, soo gannaaw bi nga tegee say loxo ci suuf si. Soo paree wa aydiyakum, nga masaa loxo yi ba ci Tikku jara yi minhu ci tiim boobu. Moo tax sharia fii dafa xaw a compliqué. Am na ñoo xam ne bu ñu tiim, bu ñu tegee seeni loxo rek raay seen xar kanam, dañuy jël wér na, ndax borom téere bi indi na ko ci gannaaw. Bu la neexee mun nga raayaale say loxo, loolu am na xadis yi wëral nañ ko. Waaye bu la neexee it nga teg say loxo ci suuf, raay sa xar kanam, raayaale ba ci tikku jara yi. Boo tegaatee loxo yi ci suuf, da ngay tàmbalee ci tikku jara yi jëm ba ci conc ba. Yooyu yëpp am na, xadis yi indi nañ ko, weesu nañ ko ci téere bi ci gannaaw tuuti. Moo tax mu ne maa yuridullahu, nammul Yàlla ci lii mu ne leen bu ngeen joteeg soxna yi wala ngeen ñàkk ndox rek beneen solution amul, déedéet, tiim am na. Moo tax mu ne maa yuridullahu, Yàlla nammul yaj'ala aleykum, ba muy def ci yéen min harajin, benn xat-xat ci diine ji. Walakin, waaye li fi ne moom kay Yàlla yuridu yutahhirukum, dafa nammu bëgg ngeen set, mu setal leen. Wa yutimmu ni'matu, mu matal xéewalam aleykum ci yéen. Ndax kat sangu, boo mënul sangu tiimal, boo mënul jàpp tiimal. La'allakum, ndax yéen tashkuruna, ngeen sant Yàlla, gërëm ko ci li mu leen defal ci yombal bii. Lii nag mu ngi ko waxee ci suratul Maida aya 6. Beneen xadi, beneen tegtal bi Ceerno Saïd joxe gannaaw mooy sarxu Laxdari bi, neen wa qaala alayhi salaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tuqbalu salaatu bi xayri tahuur, Yàlla du nangu julli bu àndul ak njàpp. Laa tuqbalu, Yàlla du nangu salaatu julli bi xayri tahuur, bu àndul ak njàpp. Muslim moo solo xadis boobu. Ñaareelu tegtal bi mooy Yàlla nee na ju'ilat lii, yonent bi nee na ju'ilat lii, defal nañ ma al ardu, suuf si yëpp, masjidan, mu nekk jàkk. Xeet yu njëkk ñi amuñu woon loolu, ci néegu Yàlla rek lañ doon jullee mu wér, waaye ñun defal nañu suuf si yëpp mu nekk jàkk, wa tahuran, mu nekk it mu set te sell, mun nga see tiim, mun nga see jàpp, mun nga see julli. Muslim ak Tirmizi mu ñoo soro xadis boobu. Beneen ñetteelu tegtal bi mooy as-sa'idu tayyib, nee na suuf su set te sell, wudu'ul muslim, mooy njàppukaayu jullit. Waaye kañ? Fa in lam yajid maa, su fekkee amul ndox, donte asara sinina, 10 at la, mun nga tiim rek, ndax loolu mooy nekk sa farata boobu jamono. Fa iza wajaduhu, su ngeen demee ba am ndox nag, fal yamassahu basharatuhu, na ko laalal yaramam rek. Waaw, maanaam na sangu la bëgg a wax. Rawaahu Abu Dawud wa Nisaai wa Nasaa'i. Beneen bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa tahaaratu xabas, moom Ceerno Saïd nee na tahaaratu xabas, setuk sobe, hi azalatu xadas, mooy dindi sobe bi, lu mel ne kal bawli, tuur ndox, wal azirati, ak dem gannaaw kër, an badani wa saw bi, nga dindi ko sa yaram, dindi ko sa yére, wal makaanul musalli, ak bërëb bi ngay jullee, nga dindee ko bil maa il mutlaq, ndox bu ñu dëppoo ne mun na laabal, mun na sangu janaba, mun na njàpp. Waaye ma zikri, ànd ak nga fàttaliku ne sobe bi mu ngi sa yaram wala mu ngi sa yaram. Boo fàttalikuwul mun nga kaa jullee, waaye boo ko fàttalikoo nag da nga koy dindi ji. Wal qudrati, ak nga àttan kaa mun a dindi. Loolu te ñaari charte yi tamit yu dëgër dëgër la ci wàllu diine. Beneen bi mooy wa fi siyaabi, bu fekkee ci sobe bi nekk ci yére, Yàlla moo wax ci Alxuraan wa siyaabaka fa tahir, waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa yére na nga ko setal ci wàllu sobe. Ko tamit suratul Maida ay 4. Nee na qaalat Xawlatu bintu Yasaarin, Xawlatu mi mooy boroom qad sami Allahu, nee na yaa rasulullahi, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man de laysa lii illa sawbun waahid, man awma dul benn yére rek, wa ana uxiidu fiihi, man damay léeg-léeg dama ciy gis règle, maanaam dama ciy gis mbërëg léeg-léeg. Qaala lahaa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fa iza dahurti, soo demee ba set, faxsili, fóotal yére boobu, mawdi ad-dammi, bërëb bi deret bi doon takk ci yére bi. Soo paree suma salli fii, nga jullee yére boobu, dara nekku ci. Moom ko nekk ko fóot rek, boo ko fóotee rek sobe bi dañ na. Waaye loolu du ngànt pour ne damay gis yére, dama ci gis règle rek du ma ciy jullee, déedéet, na nga ko fóot rek. Rawahu Abu Dawud, Ahmad wa Abu Dawud. Beneen bi mooy wal badani, su fekkee ci wàllu yaram bi, sallallahu alayhi wasallam tanazzahu anil badani, na ngeen setal seen yaram, Fa inna ammata azabil qabri minhu. Gis nga ñu bari sa yaram su dul set, ñu bari am na ñu bari ñoo xamante ni li tax ñu leen di mbugal seen biir bàmmeel, ñàkkub set yaram boobu ci la bokk. Am na ñoo xam ne dañuy tuur ndox, duñu wisu, duñu xool ni ñuy demee, mu nekk ci nag ci seen yaram, ñu koy julliwaale, duñu wisu seen tubéy, duñu wisu seen yaram, dañuy taxaw di tuur ndox ak yu ni mel. Ëllëg ak ci biir Yàlla mun na leen mbugalee loolu. Yal nañ si Yàlla bul musal. Daaru Qutni moo solo xadis boobu.